Bu leen ma tànqal, na ngeen cellal, ku jug na ni cell te bañ di tànqamlu, ngeen xam tey borom Tuuba. Te lii ma leen di yëgal lu bët gisoon la ba tey, muy xëy di gis ko, te lii jag rek borom Tuuba. Te lii bu dee jib ba diggum dëggi xol yi saxoo ngëm, ngeen biral ni ko tànneefoon borom Tuuba. Ci kaw sëriñ si ñu gis ak kaw sëriñ si ñu xam, tey ñoo fi jébbalu, tey jiital borom Tuuba. Jébbal ko jàkka ya sokko jóg taxaw fi gannaawam, dëkk si kër tana barke borom Tuuba. Jébbal ko jàkka ya sokko jóg taxaw fi gannaawam, dëkk si kër tana barke borom Tuuba. Te booba ñoo yey ku gis xutbub jamono bu xam fi yow kaliwu ca jiital leen borom Tuuba. Bur Yàlla moo ko fi jiital tey ci kaw lu duluk settee te firndey lay leeral ñu jëm Tuuba. Ba bur ba namee jamonom leer mu leere la koy yonnen ci leeri yonnen soppe borom Tuuba. Ñu ñëw ba woy ba Rasulullahi ñëw ba defar lu yàqu woon yewenal mbooloo mi jëm Tuuba. Mu woy ba saaba ya woy fekkoon mu bàyyi fi lool, mu dëkk leeral gannaawam ngir mi jëm Tuuba. Yonnen doom ca gannaawam xutbu yoo fa taxaw di jëwriñam jiite way liggéey yi jëm Tuuba. Diggante xarnoog moroomam xutbu moo ko di yoru, bu way benn wutlu laaj leen lii borom Tuuba. Yee xutbu woy na, yonne nit woy na, tey ki ñu gis mu yor jamono ñi tey leeral borom Tuuba. Mu jël ko tàbbal ci biir soo daan ta booba sëtub yaaram la waa di jubug soo daan borom Tuuba. Mu dal di jóg wax ni kuñ jébbale mbiram na di moom, bur Yàlla moo ko fi xalal ngir mi jëm Tuuba. Muy ngir mu jóg mu ni xoññu sengul dëngul ku ca aw daagoo ko waaxu ba dem ànd ak borom Tuuba.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahat, ci wolofal bu am solo bi nga jàng, dafa mel ni sama moo ko bind ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, moo ko bind ci Cheikhul Khadim. Maa ngi ziyaare njabootu Cheikh Samba Diarra Mbaye ji nekk Sicap Liberté 2, soxna Fat Njëng sama bàjjen la, ndax mook sama wayjur ñoo bokk wenn wayjur, sëñ Moustapha Mbaye.